Flusso Italie bi nag mën naa nekk bii mooy dernière vidéo bu ñuy def ren bi si wàllum flusso bi, ndaxte xam ngeen ne ñoo ngi si dernier jour yi nga xamante ni moom la déposement flusso bi mun a am. Waaye li ñu leen wax moom mooy képp koo xamante ni agence yóbbu na la, ndaxte agence Sénégal yi nag ñoo ngi siy liggéey di si fayee ko ay millions yu bëri. Loolu sa bañuñ ko, ndaxte nag képp ku yor agence mun a lijjantal nit flusso bi, waxtaan ba juboo, bu la ko nangoo fay, ngeen déggoo si ay kàddu, loolu dara nekku ci. Ndaxte nag am na ay jeunes yu nekk Sénégal tey tukki amul lum lañ jaralul. Waaye lu ñu la ñu dénk rek moom mooy képp ku ngeen yóbbu Italie si wàllum flusso bi, bu leen ko yóbbu noonu mu yegg rek ngeen bàyyi ko mu nekk illégal. Flusso bi, képp ku ca dem demee si flusso bi, boo demee Italie da nga war a am sa këyit, nekkul légal, waroo delluwaat nekkaat ay clandestin yooyu noonu. Kon lii ngeen bàyyi ko xel, yéen ñi nga xamante ne da ngeen di traité ak agence yi, ngeen leen di fay ay millions yu bëri. Agence yi nag bu leen si gënoon def xéewal dina baax, ndaxte nag bu leen fàtte ne millions yi ngeen fay ko si flusso bi dafa bëri trop. Te bu leen fàtte ne flusso bi fee nga xam ne fii lay amee moom mooy Italie, gratuitement moom lañ ko fiy lijjanti. Bu weesoo yenn taxi yi ndaw yi nga xamante ne nii moom lañ ciy fay. Moodu moodu yi nekk Italie nag ñoom lay waxal ngir Yàlla, képp koo xamante ni ren bii nee nga yow yëgoo woon flusso bi wala xamoo flusso bi nuñ koy déposé, préparé ko déwén ak jàmm buñ ko fekkee. Bu fekkee ni bëgg ngaa jàppale sa famille laa wax de, te Yàlla rek tax, ndaxte flusso bi nag chaque année dañ koy daal di décréter, même instant bi, même weer yi moom lañ koy décréter. Kon bu fekkente ne préparé, bu fekkente ne bëgg ngaa jàppale sa famille pour ñu ñëw tukki, pour ñu tukki ñëw liggéey, préparé ko déwén ak jàmm bu ñu fi Yàlla bàyyee, nga teel ko préparé, dugal def ko sa xel, lépp loo war a lijjanti nga teel ko lijjanti, mun a jàppale say frère ñu ñëw liggéey si. Kon ñoo ngi ñaanal képp koo xamante ni say document tàbbi na si wàllum flusso bi, Yàlla sotti leen la ko ba nga ñëw liggéey si fii ci Italie.